Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Maa ngi nuyu mbokk jullit ñi ñuy seetaan yépp, mbokk taalibu Tijaan, mbokk xadra Cheikh Ibrahim. Di jiital ci nuyoo bi xalifa saahibu fayda Tijaan yi, Cheikh Mahamadul Mahi, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér, ak mboolem doomi Cheikh Ibrahim yépp, góor ak jigéen. Di nuyu suñu buntu ci Cheikh Ibrahim, saahibil maqaamil mahmud, mawlana Cheikhul Xayri, xafisahullah wa nasara wa talaba qaaw. Di nuyu suñu bunt ci moom Cheikh Thierno Ahmad Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér. Waaye di nuyu mboolem muqaddami bàyyi. Vidéo bi may def nag du gudd, dafa am rek ay leeral yu mu bëgg a indi, ndax Alquran dafa wax ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ab kàccoor bu indee xibaar, dafay jaadu ñu toog leeralal askan wi. Xam ngeen ne ajuma ji ñu weesu, discours bi alxalifa Cheikh Mahamadou Mahi def na discours ci jumaa ji, ñaari discours. Am nag ku ñuy wax Ahmed Cissé, te ngeen faral di ko gis ci internet bi jamono jee, moo fi doon wax ne day sànni korte Omar Diagne, na 3 fan rek mu roy ko. Ahmed Cissé moomu moo génn na ne jàngat discours xalifa bi ba jàll ci ay baat suñu sëriñ Mawlana Cheikhul Xayri, baat yu ñàkk teggin, baat yu ñàkk kersa, baat yu ñaaw, yu ñàkk xorma, moom la jëmee ci moom. Donc loolu moo waral vidéo bi may def. Balaa may sori, xaaral ma dégtal leen kàddu yi nga xam ne wax na ko.
Kon li ma bëgg a wax mooy sunna du dara lu mooy lu yonantu wax def ko, ak lu ñu def ci kanamam mu noppi, ñuy wax ci kanamam mu noppi. Kon Cheikh Wuldu Xayri, noppi gi mu nekkee ci taalibe yi askanoo ci moom, li ñuy wax bàyyi dafay tolloog lu ñu naan naar bu ndaw bi, lu mu wax ci naar bu mag bi la ko dégg. Moom dafay daanu ci moom guilty by association, maanaam dafa mel ni moo ko nangu ngir moom dafa noppi waxul. Na ko na bëgg Baay Ñas gi ñu yaakaar ci moom, ormal Baay Ñas gi ñu yaakaar ci moom, xam Baay Ñas gi ñu yaakaar ci moom, na ko yóbbee mu taxaw ak bépp taalibe buy oote woo lu doonul noonu, mu weddi ko, bañ ko, ba nit ñi xam ne tàqale ko na ak waaye.
Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom lay gëti. Nee na Cheikhul Xayri, bëgg bàyyi gi ñu yaakaar ci moom, xam bàyyi gi ñu yaakaar ci moom. Cheikhul Xayri yaakaaroon ci moom bëgg bàyyi, daf ko wane, daf ko wane, dafa wane ak bëgg baayam, dafa wane bëgg njabootu Cheikh Ibrahima, dafa liggéeyal Cheikh Ibrahima ba àddina yépp gis ko. Kon loolu du lu ñu yaakaar, lu ñu gis la, parce que mbëggeelu Cheikhul Xayri lu firndewu la, du lu ñuy wax ci làmmiñ, waaye dafa firndewu. Même ñi ko réeree te xamuñ ko sax nangu nañ ne boo waxee ñee la ko bëgg bàyyi la. Kon Cheikhul yaakaaruñ ci moom mbëggeel, loolu lu ñu gis la. Bi ci des nee na Cheikhul Xayri, bi ci des nee na Cheikhul Xayri, wax ji nga xam ne ñenn ci njabootam xëy na léeg-léeg ñu wax ko te mu nekk njuumte, nee na loolu.